Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nuy nuyoo, ci ni ma ko faral di waxe, ndeyjoor dafa am, càmmoñ am. Ndeyjoor bi, ki leen jiite ñépp muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Moo tax nuyoo bi di jaar ci moom, di law ba ci ñépp. Beneen nuyoo bi mooy càmmoñ bi, di président de la République. Li may wax tey, li ci ëpp ñoom lay gën a concerné. Ma bëgg rek bi yoon nag ñu am neneen nu ñu may déggee, nu bokkut ak ni ñu ma daan déggee. Ndax itam nag suñu Boroom moo nuy wax ni du ñëw mukk di nu soppil xéwal gu mu nu defal, xanaa ñu soppil ko suñu bopp. Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha wala mughayyiran an'amaha hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Waxaat ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon ñaar yooyu saytu la rek ak moytu, saytu ak moytu. Xéwal gi nu Yàlla defal, ñu war koo sauvegarder, kenn ku nekk ci ñun am ci rôle, ak foo mën a féete ak koo mën a doon, ndax dafa reposer wu ci vérité absolue. Ñu war a ràññee ñaar: destin ak destinée. Destin moom Yàlla du ko bàyyee nit, ndax wala xadd karam naa bani Adama. Moo tax Yàlla créature am yépp ñun la ci gën a teral. Jox na nu xam-xam nag, jox nu xel, ñuy destiné wu selon nos besoins, nos orientations. Mën nañ ko misaal ci volonté divine bi nga xam ne Yàlla dafa yebal malaaka mu doon direct, ak li nga xam ne indirectement lay doon, ndax vérité relative bi ñuy dund. Lu mat di bàyyee xel la, di ko ràññee, lu mel ni taw bi, lu mel ni ngelaw li, lu mel ni xiin wi, lu mel ni tremblement de terre. Bu ñu nee taw bi, suñu Borom dañ ci jaarale ay xéewal, waaye ay inondation yi itam par sa volonté dinay di am. Waaye bu ñu ñëwee ci vérité relative rek bi nga xam ne moom la ñuy dund, ñun ñi gëm amuñu droit bañ a référé wu ci vérité absolue. Serigne Touba moo ne maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Bala nga koy soxla doon borom xam-xam, savant bu ràññeeku, soog a soxla ku tedd ki nag mu nekk sa escalier. Loolu lu leer la. Ma bëgg nun Sénégal nu delloo si suñuy xel, tàmbalee ci ñoom Macky ak ñoom ñuy gouverner ak i collaborateur am ñëpp, ñu delloo si suñuy xel ci ni ay réforme mënta ñàkk àla kulli xaalin, parce que jamono ko laaj. Gis nañ lépp di évoluer. Lu tax ñun ñuy nangoo évoluer ci lii di bañ a évoluer ci lee? Te lee nga xamante ne bii ñu ngi koy bañ a bàyyi xel mënu ëppal njariñ. Loolu mooy lan? Mooy Serigne Touba def ni yoon waa ngi nii. Uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Bu ñu nee murid, baat la rek bu ñu tëgg, di ko conjuguer, di ko li'rab, mooy aspirant bi rek, waaye véridique et intelligent. Intelligence nag moo yaatu, parce que dafa am négativité, am positivité. Waaw, bii di defar, bii di yàq, ngay taamu bii defar. Dëgg la, li ñuy tuddee ay dalail, ay idéologie, moo xam ci socialisme, moo xam libéralisme, communisme, et cetera.
Ku ne xam ne ni yàgg nañ fi ci jamono, li ñuy def lépp ci suñu dunduk àdduna ci ñoom la ñuy référé wu. Ndekete ku tedd ki bàyyi nañu loo xamante ni bii noonu noo ko seetul, loo xamante ni bii superposé la mën a doon ci ñun, mën nañ ko def superposé, mën nañ cee am référence ba noppi am ci avantage, te du dara lu dul bonne intention, bonne parole et bonne action. Loolu képp la. Moo tax ñu ne nag jot na pour ñu ñemee une nouvelle idéologie tirée des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Loolu leer la. Ñi nga xam ne ñoom laay gën a interpellé mooy ñi nga xam ne dañuy bind ay ci Serigne Touba ay livres. Ñu ngi fi, écrivains yi, savants yi, ñu ngi fi. Ki nga xam ni xam na ni ku tedd ki yeeyoo na ku bind ci moom, ndax salaatu sitta bi maddihi sitta taatihi batta maati saayi daf doon alterner diggante Yàlla ak yonent bi, juróom-benn weer yi ak juróom-benn weer yee, ba dem ca ba wax ne rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bi waa faqtu mursali. Yàlla dem na ba boole ko ci rang wu ñi mu yónni, les envoyés la wax de. Te ku ne xam ne ne anbiyaaw yi ñi ñu yónni bariwuñu, ñi ñu yónni wula gën a bari. Waaw, moom mu dem ba dëppoo ak ñoom, waaye nag daf leen a romb. Dafa leen a romb, dafa dem ba liggéeyal yonent bi ba mu yóbbu ko mu féete kaw ñëpp, ñu Yàlla musa yónni ñëpp. Mu wax ne nu sirru àdduna ci boppam, àdduna bu doon portable bii, bu doon téléphone bi, dafa am puce. Puce bi nee na moom la ko Yàlla jox. Waaw, loolu leer na, moom la ko Yàlla jox secret àdduna bi. Mën naa ko téye wala? Waaw, ki la ni secret àdduna man la ko Yàlla jox, kii bu la nee dundee fii nii, li mooy sa mode de vie, ndax maa yor secret bi, doo ko gëm. Te moom mu défendre ñu def. Gis ngeen montre bii, montre bi dina am lu mu wax ca kanam, ndax ñaari montre la, ñaar yëpp laa réglé, boole leen heure bi. Su ma neexoon ba ca suuf ma avancé ko tuuti mbaa ma, waaye defuma ko. Heure bi laa leen boole, du montre kese. Waaw, montre boo xam ne bu la neexee wëlbati ko, beneen bi recto verso ngeen koy wax Habib. Montre bii am na lu ma leen ci war a wax ca kanam. Bis bu ma koy wëlbati, bis bu ma ko wëlbatee rek am lu wëlbatiku. Man Modou maa wax loolu, Modou Mbacke. Ku wedd laajal waa kër Modou, du ma ci wax luy deñ. Du ma nëbb sama dëgg, ndax nit ku nekk akuk dëggam. Yàlla bi mu nu joxee dëgg, vérité absolue am itam, ni nu nañ ci référé wu, teewul suñu relativité, ku nekk da nga yore sa dëgg. Man bu ma sañoon, ñii fi nekk nii, régime bi fi nekk nii, ci la ñuy tàmbalee idéologie ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.